Waaw, salaamaaleykum. Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Masawu ci liggéey bi, gis nañ sa taxawaay tey, nga taxaw depuis ñu ci suba ba léegi ak yeneen jours yi passé yaa ngi taxaw. Donc di kontaan ci liggéey bi nga jot a def, di la jaajëfal bu baax, di la wax ne tey programme bi muy tëddee.
Waaw, alhamdulilah rabil alamin. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant mbooloo mi fi teew yëpp, di wax ne lii moom, yow comme ni nga ko xamee en tant que membre fondateur, fondatrice ci Séeréer Radio bi basé à Londres, xam nga ne bi Covid bi ñëwee, ñun ñoo décidé woon rek pour fas yéene avec nos maigres moyens ñu dajale loo xamante ni dañ ko jàppale artistes séeréer yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci Sénégambia. Yàlla dogal nag, comme li ñuy wax rek, muy doog a yegg si tey, tungu ne du teew ñuy nataal. Lii daal mooy li nga xamante ni mooy le peu bi nga xamante ni xeeb nañ ko trop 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 trop, xeeb nañ ko. Buñ sañoon artiste bu nekk moom amal boppam moom kenn moom lii. Waaye nag sant Yàlla bu baax, sant ñëpp itam, commencé ko par Tamsir Diouf mi nga xamante ni moom moo sos li Séeréer Radio ak Séeréer Resource Center. Sant naa membre yi fi nekk yëpp nag, ñoom Modou Fall, ñoom Doudou Diouf, ñoom LKJ Moussou Koro. Yow kenn amul sa fay, xam nga loolu, ndax vraiment tu es une lionne battante boo xamante ni fu ñu jëm rek yaa ngi ci di ànd ak ñun, wax dëgg Yàlla, pour jëmale mbir mi kanam. Lii nag ni muy déroulé mooy artistes yaa ngi nii, ñoom ñëpp ñëw nañu. Ci kanam tuuti bu ñuy pare seen i interview, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ku nekk rek li nga fi am ñu jox la ko, wax dëgg Yàlla, ak joxaal la sa paas nga dem ñibbi.
Di wax ne li ngeen def rafet na moom, macha Allah. Donc damay taxaw en tant que journaliste tey, waaw, di wax ne li Tamsir def rafet na ak loxo yi ci bopp. Donc looy wax ñi nga xamante ne yëkkati nañ seen alal def ci, wala ñi ko def ak ñi am yéen bi yëpp, ndax même bu dul mbas bi rek, ndax am envisagé ngeen def benn volet boo xamante ne uniquement social la ci Séeréer Radio?
Waaw, loolu d'abord dama ci beral nuyoo d'abord. Balaa maa nuyoo sax, ma ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di jaalewaat DJ Macaire Ndiaye. Ku ne xam ko ci groupe bi ak liggéey bu mucc ayib bi nga xamante ni moom lay def. Ñu koy sant bu baax, di ko gërëm, di ñaanal yaayam ju baax ja, Yàlla xaare ko aljana firdawsi. Bu loolu weesoo, musu ñiy def lii yëpp jàpp ci, teg ci seen loxo, duma leen wax dara, dama leen di ñaanal Yàlla suñu borom.